Seetaan, xam nga da nga bëri élèves yi lay suivre léeg-léeg nag, dañ may interpeller ci lu bëri par rapport ak waxtaan wi quoi. Donc fi mu ne nii mat na bàyyi xel sunu bopp ak sunuy aada ak cosaan. Kon dafay dugg ci wàllu culture bi, mais la religion en quelque sorte, parce que tamit foofu foog ñu def ci tuuti taxaw seetlu, parce que kii nga xamante ni moom da daan nekk ci kuréelu xasida, bu ñu waxee xasaayid yi, xel dem ci Sëriñ Touba. Mag ñëpp dañ daan bind ay xasaayid, ay vers, c'est des poèmes, mais particularité bi mooy ca Touba ku tedd ki ak ay mbindam. Yow nga bokk ci ñi gën a fës, ñi gën a siiw, ñi gën a ràññee ci njàng bi. Alors nga daan jege xalif bi, jege kilifa yi, mais nakate yaa ngi woon ci leneen lu dul li nga xamante ni moom nga woon askan wi ci forme bi. Alors Arona, xam nga nit mën na nduru dara te doonu ko, waaye nit mën na doon dara te nduru ko.
Wallaahi dëgg la.
Léegi nduru dara doon ko, xam nga yombul.
Wallaahi dëgg la.
Léegi nag souvent ñun li ñuy woote doonuñu ko, n'est-ce pas? Comment comprendre le cas bii nii nga xamante ni moom mooy As Jonn bi tuuti ba mu mën a may image ñu def ci taxaw seetlu, parce que ñu bëri ñi ñu jàpp gum moom la kaam ñu ci bëri def taxaw seetlu, parce que wax nga léegi culture.
Oui.
Parlons à présent de la spiritualité, de la religion, parce que defe naa ni jaamu Yàlla ni mu war a def ci nit mooy génnee ko ci lëndëm, tàbbil ko ci leer. Mais na ma Yàlla baal, jël exemple ci sama jëmm ji toog fii: julli, woor, natt asaka, dem màkk, terew maa bàyyi la nga xamante ni am maa bëgguma kenn xam ko, waaye léegi sax bëggatuma kenn xam ko sax, dama koy fësal te duma tàggaleeg diine, waaye bëgg na ci diine, bëgg a tàggale ko ak mot. Comment comprendre kaawaa ji nii?
Yaa Moussa, taxaw seetlu bi gën a doy waar ci li nga wax nii, li gën a war a mën a pousser ñëpp ñu delluwaat, du ab saaga mais ab yeete la pour ñu bàyyiwaat xel bu baax. Yaa Moussa, dégguma chrétien si ñu ni jàpp. Loolu am na lu muy signifier lu bari aussi, lu baree bare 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 bare, lu nu war a mën a bàyyi xel lu bari. Waaye je donne un exemple encore: Congo Kinshasa moo ëpp ay néegu Yàlla. Li mu am ci pays bi moo ëpp li am ci àdduna bi yépp, tous les autres pays du monde. Li am Congo kese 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 rek amul fenn. Dafa la bon ba gën a bare. Mais où est le problème? Qu'est-ce qu'on nous a pas dit dans la religion qu'il faut comprendre dans la religion? C'est quoi la vraie, véritable vérité de la religion? C'est la spiritualité qu'on oublie. Et ces prêcheurs, et ces imams, et ces oustas, et ces prédicateurs qui s'assoient matin, midi, soir, on produit énormément d'émissions religieuses au Sénégal, surtout durant le mois de Ramadan. On a fait énormément. On parle, on dénonce, on menace, on explique, mais la situation n'évolue point. Où se trouve le problème? Est-ce que la religion est une sorte de porte de sortie pour certains ou c'est un objectif d'obtention de gain? Lii nii am na yeneen tur yu gën a rëy tur bi ci biir religion bi aussi. Tur bi kii ñu projeté nii ci écran bi, am na tur bu ko gën a rëy, am na ay tur yu ko gën a rëy, yu ko ëpp responsabilité ci diine gi. Mais problème bi, ça se trouve où? Mooy da ko doonoon di màggaaleeg activité bi, fekk ma nga ca woon, wala dafa dem ba yegg ca ñu pioché ko. Xam nga mën na ñëw ba nekk jàngkat bu mag, ñu pioché ko. Loolu ak a jafe. Xam nga lan moo yomb? Mooy ca ba muy ndaw ñu teel ko préparé, mu màggaaleeg moom, am yenn promotion yi. Te nag ñu ci ëpp ñoom ñoo yor passeport diplomatique ah, ñoom ñooy voyager, ñooy dem, ñooy tukki, ñoo yor link yi, ñooy dem fu ne, yor xaalis bu dul jeex, parce que réseau boobu dafa am xaalis. Léegi ana lan moo leen ci dugal ba nu am sañ-sañ ni tànk ni ngi durus di dóor di rëkk ci sindiin yi, borom bi dina leen teggi lépp lu nga xamante ni ñaawteef la woon ak matlabul sifaay yi? Nga ne ah, su ma jàngee ci kunkaati man gi de, ak lu ma mën a def ci yërmande ak màggaayu borom Tuubaa, Danañ ma mbuul malaanu kiiraay ba bu ma fa yeggee lii duma ci fekk. Waaye lu jiitu loolu am na lu Yàlla waxoon, nee na leen lii ku ci nekk duma la baal, parce que nee naa leen lii bu leen ci dugg. Nga xam ko, dimbaliwun la, nga tàllalum loxo, parce que ñàkk moo leen ko defloo de. Ñii ñëpp ay doomu baadoola la. Ab milliardaire dëgg, doomam lu muy fowe yàmbaagu bari ak naanum sàngara pëf. Mais doomu baadoolo yi bari ngay dégg ci lii, ñu dem ba mudd àdduna jay leen ak privilège ak entourage, Yàlla nattu la, parce que mu ñëw woon danga cee dugg, dem ba ci biir bëgg ci génn, mënatoo ci génn, parce que ci moom nga amee xaalis. Te Yàlla neewoon na la bul naan petit, bu ndox ñëwee nga mar, resteel ak sa dignité. Nga lànk ni dinaa génn ci ndóol gi ma nekk, dem dugg ci, am ci alal ba am ci yenn statut yi, bëgg ci génn. Yàlla nattu la nag ni la mënoon ngaa muñ, ndax xamoon nga ni la nga ne buñ la ci jàppee gàcce topp la ci, nga bañ. Léegi nag Yàlla moom tamit bañ, nattu fekk la ci. Te li ci gën a garaaw, ñi amee sida du ñu mën a génn, parce que boo amee sida nga toog ci biir moo la jig, parce que non seulement boo toogee ci biir da ngeen koy wàllante yéen seen biir, garaawul, am ngeen garab yi ngeen fajoo, am ngeen xaalis, mën ngeen dem États-Unis. Sida dañ koy faj, nekkul lu extraordinaire. Waxuma aussi pour nit ñi dégg ma déggin, parce que Sénégal aussi déggin dafa doy waar. Donc nga reste si biir, am sida bi, reste si biir, ngeen di dóorante yéen seen biir yéen, moo gën a yomb, parce que am ngeen xaalis bi te di ngeen faju ka nga génn. Parce que boo génnee, non seulement dootoo jotati, dagg nga link bi, dootoo encaissé ti, mais da ngay yomba joxoñ, da ngay yomba stigmatiser. Donc il préfère rester dans le cercle et continuer et continuer. Léegi bu demee ba affaire yi jël jàpp ko, daaj dépassé ko, parce que parfois mu dóor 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 ba xel mi delluwaat ci Yàlla, ñu woo ko téléphone ni ko boo paree soxla na la place sàngam, parce que yaa ko séq ak ñoom, contrat la, mënatoo génn. Nga xam ne toll nga ci dimension yi doy waar, nga ràbb ci bagage yi wala nga fóon ci poudre pëndëx bu weex bi. Te xamuñu ni drogue bi ngay jël amoo ñàkk ak ay kérosène ak ay carburant ak ay feuille de cola lan ko composé, nga koy naan, muy tàggali la lak sa sago, génne la ci nite gi nga doonoon pour nga doon mala. Parce que ñenn ñi buñ koy def, il faut que ñu génn ci nit doon mala pour mën ko def ba pare rukkeeku ni xar di ko def. Ndax lan? Waaye nag am na ñu nga xamante ni dañ leen ko def bi ñuy doon xale, dañ leen ko doon def bi ñuy doon xale, ñooñu victime lañ. Am si ñu nga xamante ni seen coobare bopp, seen xol lan taamu, juddu ba ni léegi gis bunt bi, teggi lépp luy ngor ak worma, teye ko ne dem doon ko. Am si ñu nga xamante ni dañ ko juddu waale, te lépp lekk geeg naan gi ak santé bi am na ci wàll. Mais ñooñu du kaso du seen place. Yaa Moussa, ñii kaso du seen place de. Lii ku koy def mala nga. Ñii waru leen yóbbu kaso. Bu leen yóbbu kaso da nga leen di yàq. Ñii da nga leen di sancal fu nga xamante ni ñoomim nen la de manière séparée, mais nga yóbbul leen ay docteur ak ay médecin. Bu dee dama wax ci nit kese, humanité, wax ma ne comme man nit laa, aw ma sañ-sañu dóor ci taabal bi àtte. Yàlla yor àtteem aussi. D'après tout ak analyse bi may def yëpp, Yàllaa moom àtte ak ngërmande ak yërmandeem. Mais ñii dañoo soxla ay docteur, ñii dañoo soxla ku leen assister.
Docteur, da ngay faral di wax ci wérug yaram, wérug xel, waaye docteur ci seen wàllu yaram wala docteur ci accompagner leen ci seen wàllu xel.
ci xel, Oui.
Ngir naka la ñuy tàggale koy ak mbon gi nga xamante ni ñu ngi koy nekkee.
Docteur boobu leen gën a soxla. Docteurum xel, parce que lii du ànd ak xel, àndul ak xel de. Mën nga bokk ci biir nit ñi, nekk ci diine gi, ànd ak diine gi, yor mbubb mi, alors que doonoo ko. Te dans la société, nous tous nous avons des masques, nous tous nous portons des masques.
Exactement.
Nous tous nag, 8 milliards de personnes yëpp, ku ne am nga masque.
Nul n'est parfait.
Waaw, ku ne am nga masque booy këppoo pour am benn image booy joxe. Loolu ci biir développement personnel bi muy première étape bi ñu war a comprendre, fi faire comprendre aux jeunes ni ko ci biir concept de soi mooy naka ngay jéem a xalaat pour doon Ki nga bëgg a doon. Am na objectif de soi ak image de soi. Yooyu da nga war a fexe ba da nga leen war a sàmm ba na ngay jokkalanteeg say biir nawle mu bañ a yàqu. Waaye nag jàpp nu woon ni dinañ feeñ, xalaatuñ ko woon, xaaruñu ko woon, parce que ñi ngi woon ci lobby bu am doole. Waaw, mais Yàlla ki pexeem.
Waaw, bëgg nañ cee gën a xuus yéen ñu ñuy seetaan, waaye comme dafa am yeneen point yi ñuy xaar. Alors ci tënk, parce que tamit ñu ngi njort ni fileeg fan yi ñu jëm tamit kaaw lesbiennes yi tamit, surtout que am na ñaari soxna yi nga xamante nii woow gum nañ leen, ñu njort ni nag bi yoon seen dossier ndax du laale ci li nga xamante ni moom mooy sëy diggante jigéen ak jigéen. Waaye lu ci munti am, maanaam dossier bi mi ngi ci loxol enquêteurs yi. Lu ci munti am, incha Allahu rabbi, Sénégal sedd na ci dikk mooy soxna soosu ñuy wax Maam Dior ak kiñ koy njortal ñu koy wax Déguène. Waaye lu mu ci munti doon, pour beaucoup plus d'éclairage, dañuy bàyyee enquête bi ak takk der yi. Bu ko defee ñun lépp li nga xamante ne xibaar la te ñu war li nga ko dégtal, Sénégal set dina ci dikk daal ci indi ay leeralal. Alors Arona, alors pour tënk ci affaire boobu tey, ban message, surtout comme ñun bu weesoo lépp dañuy ambassadeur ci sunu mbokk ndaw yi nga xamante ne tey précarité bi, jafe-jafe àddina, jaaxle, souci, ñàkkum xëy, ñàkkum liggéey, est-ce que ndóol, est-ce que ñàkk